Ñu ngi sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu xalifa Seydina Muhammadu Muxtaar Lay mu Seydina Mandione, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko te woyofal yanam. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen masawu coono yi ci tiis yi nga xam ni dal na suñu kaw ñun ñëpp ci fan yi ñu génn, muy génn àdduna suñu sang Seydina Baye Abdullahi. Di ñaan Yàlla mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, defal ko njabootam gi nga xam ne itam jiitu nañ ko, defal ko njabootam gi nga xam ne itam fekk nañ ko foofu ca barzaq. Di wax ni àdduna bi noonu rekk la. Damay wax ni dee moom, ni ma koy faral di waxee, leçon la boo xam ne ci leçon wu àdduna bi la bokk, waaye dafa mel ni itam leçon la boo xam ne kaye ba mu nekk, ñun dañuy jël kaye bi rek nëbb ko, bañ ne duñu ci jàng. Waaye nag kaye bi loo ko nëbb nëbb, bés day ñëw mu mel ni ku ñu defal rek devoir surprise. Moo tax suy ñëw dafay ñëwee ak choc émotionnel boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ndax bi mu dalee ci suñu kaw, damay wax ne àdduna bi yépp bokk nañu tiis wi ak ñun. Moo tax mu woyof. Damay wax ne itam pexe amul. Waaw, pexe amul, ndax su pexe amoon rekk, Sidna Baye Abdullahi, li ñu tàmm di ko wax di ko ñaanal mooy Yàlla na fi yàgg te wér. Su doon suñu pexe rekk, day toog ci saalam bële ñu koy ñaanal mu yàgg fi. Waaye ñu ngi sant Yàlla ci ndogalu Yàlla. Li ci des rekk mooy ñun ñi fi Yàlla bàyyeendi, ni ko xale yi di waxee ci seen way woowu, mooy Baye Ablaye, ñu ngi ci sa keppaar, duñ fi jóg. Damay wax ni waaw waaw, ñu ngi ci keppaaram, duñu fi jóg. Waaye li ñu war a laaj suñu bopp mooy keppaaru Sëriñ Ablaye lu fa xew, ndax dafa am keppaar goo xam ne soo fa bëggee bokk, soo fa bëggee toog, da ngay xam boroom keppaar ga lu mu sampee keppaaram. Jàpp naa ne Sëriñ Ablaye keppaaram googu nga xam ne du ñu fa jóg, jaamu Yàlla rekk a fa am, yiiw moo fa am, wax lu baax moo fa am, def lu baax moo fa am. Te damay wax ni itam keppaaru Sëriñ Ablaye boobu xol bu féex moo fa am, xol bu féex rekk a fa am, ndaxte Sëriñ Ablaye day féexal na xol yi, féexal na xol yi démb, féexal xol yi tey, te day féexal xol yi ëllëg ba keroog ñu koy fekk incha allahu. Yàlla na yeex. Sëriñ Ablaye féexal na ay xolu waajuram, féexal na ay xolu magam, féexal ay xoli rakkam, féexal ay xoli doomam, féexal xoli saxaaba yépp, féexal sax xolu mboolem kuy jullit, ndax dundam bi yépp depuis biñ ko xamee ci féexal xol yi la nekk. Merloowul kenn, yàqul dara. Sëriñ Ablaye féexal na suñu xol ba ku ñu gis di suñu mbokkam jullit, même soo yorul suñu kurus gi ñu yor, def nañu la ni suñu bopp. Lépp Sëriñ Ablaye la. Kon may wax ni keppaaru Sëriñ Ablaye xol bu féex fa am, na ñépp féexal seen xol. Ndaxte boroom xam-xam bi di Albert Einstein dafa am lu am solo lu mu wax, mu ne la mort n'est pas la pire chose de la vie. Mu ne le pire, c'est ce qui meurt en nous quand on vit. Einstein dafa wax ni dee du moo gën a yées ci àdduna bi. Mu ne li yées mooy li dee ci yow bi ngay dund. Moom de préciser wul li dee ci nit ki ba muy dund, waaye man dama jàpp ni nit ki li gën a yées ci yow mooy ngay dund te sa xol bi dee. Te keppaaru Sëriñ Ablaye kenn xolam warul dee, ndax liggéeyu ko fi. Wax naa sànq ni féexal na suñuy xol ba muy dund, féexal na suñu xol ci mission wu maamam bi. Bi mu toogee ci chaise maamam, toog ci saalam boobu, ñun ñu ne ci biti, muy continuer di féexal suñu xol.
Kon nañu continuer di féexal suñuy xol, bañ a iñaan, bañ a soxor, bañ a xëccoo. Képp ka nga xam ne war nañ ko jox cër rek, nañu ko jox cër. Doomu aadama bi sooy dund te sa xol féexul, comme ni ma koy waxee, boo moytul ci xat-xat rek ngay nekk ci sa àdduna. Kon nañu bàyyi xel loolu, féexal suñuy xol. Te Sëriñ Ablaye, ma waxati itam ni dimbali nañu. Sëriñ Ablaye dimbali nañu. Li mu ñu dimbalee mooy jamono ju jaxasoo gii, Sëriñ Ablaye fexe na ba doon suñu idole. Ñun jeune dafa soxla idole, waaye jamono ju jaxasoo ji bëri na jeunes yoo xam ni def nañu idole ñoo xam ni boo moytul duñ leen yóbbu ci seen boroom, xanaa ci seen bopp rek lañ leen di yóbbu. Waaye Sëriñ Ablaye dimbali nañu ba doon suñu idole. Te Sëriñ Ablaye, ku ko def idole, ci Yàlla rek la la jëme. Nañ ko bàyyi xel. Encore une fois, di ñaanal rakkam di xalifa bi Seydina Mouhamadou Mokhtar Laye, Yàlla Yàlla guddal fanam, yokk wéram te taas ñu ci barkeem.